Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jéggulu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Ci gëj gi nu gëj ci daara di bëggee woon ko noonu, waaye jamono rek moo ko waral. Mbokk yi, tey ñu indil leen nopp boo xamante ni bii lillahi wa rasuli, maa ngi koy ñaan ngir jëmmi Yàlla, képp koy def na nga ko def ci farata, ndax def gis la te lu doy waar la. Ginnaaw boo bindee allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, nga teg ci basmala nii ñu ubbee mi nga ubbee ko noonu, teg ci baat bi di mudd xamataani. Incha Allah di leen présenté sunu sunguf boo xamante ni bii yéen ñi jaay ñëpp te bëgg ko, mën ngeen a jaar ci numéro bi, incha Allahu rabbi. Bu dee ki nga xam ne mënta ñëw, day dugal 17 000, ñu mën cee paasal yóbbante bi pour mu fekk ko fa mu nekk. Bu dee ki mën a ñëw, bu dikkee joxe ko 15 000. Waaye daal li may wax mooy lépp looy bañ a jaay, bu mu ko laal, bu ko laalee di nga ko jaay. Sunguf bi kenn du ko am benn bagage di yàgg sa loxo ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala. Ba ja topp, ñu leen di présenté seen bii di Khelcom TV officiel, di wax ni képp koo xam ne bëgg ngaa topp liggéey bi ci wëyal, na nga enregistré numéro bii di affiché, nga yónnee ñu message vocal, ñu yónnee la lien bi nga abonné ci, ndax liggéey ba fa lañ koy yeggalee. Li ko waral nag mooy chaîne bi ki ko yor daa amatul jot, moo tax ki ko yor amatul jot te liggéey bëgguñu mu dagg, ndax xis ngeen ko ba tàmm ko si ñun te bëgguñu liggéey bi yem foofu. Moo tax incha Allah ñu bëgg a topp liggéey bi, seen boobu nag secret fay jaar moom c'est spécial. Ku ca tàbbi da nga xam, ndax ñu ngi fay jaarale secret yoo xamante ne bii ak bokk taalibe doy na waar lool. Incha Allah rabbi, bëgg na nag ngeen fekk ñu seeg seen doole, dooleel ñu bam raw seen bi, incha Allahu rabbi. Yéen ñi bëgg lien bi, koo man di dégg rek, koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, na nga enregistré numéro bi, nga envoyé ma message vocal, ma mën laa yónnee lien bi nga mën a abonné. Mbokk mi, ginnaaw boo bindee nopp gi ba noppi, nga tëjee ko sallallahu ala Muhammad. Waaye nag yaa ngi def turu ki nga bëgg mu ne ci yow nag, sa tur na féete kaw, turu ki nga bëgg féete suuf. Boo paree nga tëj mii mi, da ngay jënd aw jën, nga ŋaaŋal ko, ubbi gémmiñ gi, lem kayit gi ba mu sew, nga dugal ko ci biir gémmiñu jën bi, nga tëjaat ko. Ba pare nga dem foo xam lu mel taatu tefes la wala taatu robinet wala jàppukaay, nga suul fa jën wa. Wallahi wal qur'aan, lu doya doy war la. Mbokk yi, def leen ko rek ci farata ak sunna. Dafa fekk ne ay kilifa ñoo ñuy topp, moo tax du nëbbu dara. Waaye nag ñu ngi leen di xaar ci message yi pour ñu yónnee leen lien bi, ndax liggéey bi ñu ngi koy yeggale ci chaîne bële. Bëggee wuñ ko noonu, waaye nii la ko suñu Borom dogalee. Yéen ñi bëgg a topp liggéeyu Diwane TV, yónnee leen ñu message, ñu yónnee leen lien bi ngeen abonné, incha Allah. Te ñu ngi leen ci xaar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, ndax bëgguñu liggéey bi di soreeñe, bëgguñu vidéo yi di gëj, waaye nag nii la ko suñu Borom dogalee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.